Yëglekaay yi bi ànd ceeg Biba Diallo. Biba, ñu commencé ko ak Walf Quotidien mi dellusiwaat ci demu Macky Sall fële ca France, jàkkaarloog patronat bu français bi. Dafa mel ne bëri na ay tolof tolof yoo xam ne wax na ko fa.
En tout cas, le président Macky Sall dafa mel ne nag ni dafa dem ba ca ñoom, daal di rek wane ni am na fu nga xamante ne rek mbir mi tege na témbe, am foo xamante ne rek métti na. Ñu gis nag lu bëri li nga xamante ne mi ngi ci l'hôpital public yi, wax na ci, waaye tamit ci patronat français yooyu noonu bañ demee ngi daal di caa waxtaan. Le président Macky Sall del na si bu baax a baax ci li nga xamante ne rek moom moo daal di soxal endettement bi. Moom nag wax ji yëpp xëy na dem gi mi ngi ca, mais le président Macky Sall, ku gis nag waxam yi muy daan gëjër rek di def tout le temps, moom mooy rek fexe ba ñu daal di rek éliminer lépp li nga xamante ne nii rek moom moo daal di jëm ci endettement bi ñu daal di am rek, ñu fexe rek di ko daal di rek dindi, wala boog ñu raxasa ba mu set lépp luy bor yi nga xamante ne Sénégal daanaka dina ko ameel ñi nga xamante ne ñoom ñooy biti réew. Tax na le président Macky Sall nag daal dinaa dellu si waat ci jëflante bu nga xamante ne nii rek waxtaane na ko ak patronat français yi fa daal di taxaw ndeysaan, ngir rek xool nu ñuy daal di jàppale réew yi di Sénégal ci yenn yi jëm. Nee nañu ci sunu rek position muy am soxol ci entreprise yi daal di sooxee, dañoo namm nag entreprise français yi daal di ñëw rek mën cee sóob bu sa baax seen loxo, bu ko defee rek ñu mën ñoo yëkkatiwaat ñu jëm ca kanam. Wax ja nag moom moo di dëgg neex Yàlla, ndax li nga xamante ne rek moom moo daal di jëm ca France dañuy rek war a mën a lijjantee suñuy rek mbirum hôtel wala it li nga xamante ne rek moo jëm ci suñu ëllëg. Ci yéenekaay bi daal na cee dellu si waat bu baax a baax, di wane daal ni le président Macky Sall ba mu demee ci kër rek Macron, lu bëri waxtaane na ko, waaye jàppal ne rek mbirum rek endettement bi bëgg nañu daal di ko dindi, waaye tamit daal di waxtaane ci ëllëgu Sénégal nu muy def.
Biba, ba tey ci Walf Quotidien, indi na ki nga xamante ni moo di président bu France Macron ak IBK, mbaadu dañuy bëgg a am ay wax.
En tout cas, Macron mi ngi rek wan ginnaaw ki nga xamante ne mooy Ibrahim Boubacar Keïta, te loolu nag mu nekk na loo xamante ne ni bettul kenn, ndax it ñoom seeni intérêt bopp la ñuy xool. Bu ñu demee nag ba gis ni fii mëntaa sotti rek, ci la ñuy daal di door commencé lépp li nga xamante ne rek dafa jëm ci relâchement bi ñuy def. Le président Macron di njiitu réew France nag commencé naa wan ginnaaw ki nga xamante ne mooy Ibrahim Boubacar Keïta, ndax askan bi nag nangootuñ ko te it déglootuñ ko, bëggatuñu nag mu jiite ko. Nag tax daal ñu ngi daal di ñëw di wax ni IBK ak Macron, ñu ne nag ni am na benn bàyyi bi nga xamante ne mi ngi am, waaye tuuti tuuti ci suuf, tey dañ koy teg ci règle la ñu bëgg. La ci mën a am daal moom moo di fi mu nekk nii réew France moom jëlatul réew Mali ci personne IBK di ko boole ci ay pion moom.
Ba tey ci Walf Quotidien, dellusiwaat na ci éclairage public, rawatina nag ci monde rural bi.
En tout cas nag loolu lañ daal di wax, mu mel nag ni dëkku taax yi ñoo daal di jóg révolté wu ci ñu soxal nag ñu daal di leen rek indil ak i courant def ko ci lépp li nga xamante ne moo jëm ci seen i gox-goxaat, ndax it sécurité bi ma ngay wulee ñaay te lépp mën na fa daal di xew. Ñuy gis ni seen i jur ña ngi koy jël ba ci seen i mbay ma ngay taga témbe. Jamono juñ toll nii nag ñoom ña ngay sàkku rek état du Sénégal bàyyi leen loxo bu baax a baax, ngir rek daal di xam ni ñii bokk nañu ci Sénégal, duñu doxandéem, fii lañ daal di dugg, fii lañ daal di dëkk. Tax na daal dellu si waat nañ bu baax daal di wax ni leeraay gi nga xam ne war naa mën a am rek ci lamp yi ci mbedd beek ci gox-goxaat yi, ñu bàyyi leen ci xel.
En tout cas, ba tey ci Walf Quotidien, ñoo ngi ñuy wax attention ci processus électoral bi, ndax mën na am ay coppite.
Modification constitutionnelle nag la ñuy daal di namm, te loolu nag suñ fa daal di yeggee, jàppal ne rek le président Macky Sall mën na rek daal di laaj ñetteelu mandat bu nga xamante ne rek moom mooy daal di am, wala ñaareelu mandat la ci moom bu ko compté. Li ci mën a am rek mooy ci lépp li nga xam ne soxal na dialogue national bi, ñi ngi daal di xool rek nu ñuy daal di mën a taxawee bu baax a baax ci li nga xamante ne nii moo soxal modification bi am, coppiwaat lépp li jëm ci sunu ndeyu charte réew. Looloo ngi daal di jëm rek ci ëllëg. Wax ji nag mooy ndax dañ koy def ngir li gënal askan wi, wala it dañ koy def rek ngir li nga xamante ne moom mooy gënal njiitu réew bu mu mën a doon.
Ñu dem ci Enquête yéenekaay yi, moom dafa xëy fësal police ak li nga xam ne moo fa am. Nee nañu attention, boo moytul ñu ngi toog ci bomb.
En tout cas nag di mer ak rek am lu ko nakkari ba futtu, jëmale ko rek ci ay mesures boo xamante ne dañ ko fay teg ngir ñu daal di avancer. Mel na nag ni benn décret moo génn, décret bi nag moo merloo ba futtu ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy wakku waaye takk der yi, ñu daal di nag wane li nga xamante ne rek mooy bànqaasu jëwriñ gi ñu dénk kaaraanga biir réew mi, agent yi fa nekk jëmale ci 137e promotion. Daana ñoo jaar rek ci lépp li nga xamante ne rek moom moo daal di jëm ci brigadier ci kanamu ñi nekk ci 103e ak 104e ba ci 30 100, je reprends.
Li jëm ci 37e promotion, en tout cas ñoom ñoo mer. Li tax nag ñu daal di mer rek moom moo di dañoo jël ci seen kanam ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo leen jiitu ci promotion yu commencé 133 ba 36e promotion, def leen ay brigadier ci kanamu ñi. Léegi nag ñi nekk ci troisième, 33e, 34, 35 ba 36e promotion, ñoom nee nañ duñ ci dal ndax ñoom ñoo jiitu 137e, te 137e fi mu nekk nii nag raw na leen ci grade. Muy commission spéciale bu nga xamante ne bañ ko daal di teg, taxaw na rek ngir daal di xool na ñu def fa après rek taxaw seetlu ci lépp li nga xam ne rek moo jëm ci recom recon re. Ousmane Sy di DG police, di directeur national de police bi, moom daal dinaa dellu si rek ci lépp li nga xamante ne rek moo kii jafe-jafe bi daal di am fi mu nekk nii nag. Ñoom taxaw nañ rek ngir daal di xool yenn droit yi nga xamante ne wër na Serigne Touba. C'est pas sérieux, da nga koy def ndànk dina la dolli, dégg nga. Ëtt yéenekaay bi dellu si waat nag ci bu baax a baax ci lépp li nga xamante ne rek mi ngi daal di jëm en tout cas ci yi daal di xew fi mu nekk nag. De ñi ngi xool rek nu ñuy daal di defee, ndax décret présidentiel moo daal di wàcc bàyyeekoo ci bànqaas jëwriñ gi ñu dénk kaaraange biir réew mi, jël nag 37e promotion def ko brigadier, ñenn ñi brigadier chef, te am na ñi nga xamante ne ñoo leen fi jiitu te tegul ñu leen ko. Looloo waral rek ñu daal di wax ni ci ëtt yéenekaay bi di Enquête ni police bi à tout moment mën naa éclaté wu ci bombe.
Ba tey ci Enquête, ñu ngi ñuy xamal ne Macky Sall yéene mooy relancer économiquement suñu économique bi bien sûr.
En tout cas nag comme réewu Sénégal nga xamante ne mi ngi ci 1,1 %, ginnaaw nag ba li nga xamante ne rek mooy coronavirus ba mu daal di rek wane boppam, ñu ne directement nouvel ordre mondial. Lii mooy sunu thème tey ci édition spéciale. Waaye nañ daal di wax ni le président Macky Sall daal taxaw na ci daal li nga xamante ne rek moom moo di PAP 2A yoo xamante ne daal ba ñu xoolee nee nañ dañ koy rek daal di defaraat mu gën a gaaw. Fi mu nekk nii dafay rek accélérer la cadence ngir rek économique bu Sénégal mën a daal di ñëwaat. Jot naa dem bitim réew, waxtaan naa ki nga xamante ne rek moom mooy le président Macron. Moom le président Macky Sall incha Allah rek dina daal di commencer lépp li nga xamante ne rek mooy jëmale Sénégal ca kanam soxal wàllu économie. Jamono wi ñu toll nii daal fépp féppay metti.
Ba tey ci Enquête, ñoom ñi xamal ne cumul de fonction yi de fi mu toll nii moom dañ dafa war a jeex fii ci Sénégal.
En tout cas muy nag ña déggoo bu njëkk bu nga xamante ne defal nañ ko jëmale ko ñoom ci seeni biir ci lépp li nga xamante ne rek mi ngi daal di ñëw ci en tout cas commission politique bi daal di am ci dialogue national bi. Nee nañ désormais mënatoo nekk président ba pare jiite parti wala nga doon na maire, mënatoo nekk maire ba pare doon député wala doon ministre également, mënatoo nekk ministre ba pare nag di am yeneen poste directeur généraux. Tax na daal ñu daal di wax ne daal cumul de fonction bi loolu moom mooy li daal di njëkk ñu déggoo ci ñoom ñëpp fi mu nekk nii. Dialogue national ñi nga xamante ne jàpp nañ déggoo amul fi mu nekk nag, na xel daal te xam ne nag déggoo mi ngi daal di am, ndax bii mooy point bu ñu njëkk a déggoo, ñu ngi ci leneen.
Gestion aide alimentaire bi dafa mel ne fi mu toll nii taxaw nañu temm pour leeral li nga xam ne la ñu dénkoon Mansour Faye.
Of nag moo sax nag daal di bëggee loolu, daal naa wax ne nag am na benn commission boo xamante ne nag moom moo daal di taxaw. Commission boobu nag rek ab déggoo la boo xamante ne mi ngi daal di am ci lépp rek li nga xamante ne mi ngi am ci diggante Mansour Faye ak ñi nga xamante ne nii rek ñoom ñooy askan wi. Jàppal ni 69 milliards francs CFA lañ daal di génne woon ngir rek mu daal di jëm ci coronavirus nuñ koy doxalee ak séddale gi. Moom nag nee na daal naa joxe lépp ba mu des juróom-ñett yi ma daal di fi bàyyi ci milliards la bénéfice lay daal di doon. Mansour Faye nee na nag du benn dërëm boo xamante ne ni laal naa ko ci li nga xamante ne moom moo di Covid 19. Tax na daal ñoo ndil ko benn équipe ginnaaw bi Guy Marius Sagna ak ñi mu àndal nag daal di dem fa li nga xam ne mooy OFNAC di rek clamé wu gestion wu kii di Mansour Faye. Fi mu nekk ne am na benn équipe de contrôle bu ñu teg ngir ñu daal di saytu bu baax a baax li nga xamante ne moom lañ ko dénk bomban tey.
Ñu dem ci Vox Populi, moom dafa xamle ne gannaaw 2 fan yoo xamante ne nii taw yi bari na lool fii ci Sénégal, réew mi mu ngi ci dafa suux ci ndox.
En tout cas dafa rek daal di pëtëx sax nag gën a sori ci ndox yi nga xamante ne mi ngi am. Ñëw na nag ci banlieue bu Dakar, nee na Pikine, Guédiawaye, booy jaar rek ci Kër Massar, jaaree ko tamit ci Tëngéej di Rufisque, ndax Géej, Dagana, Matam, Kaolack, Kaffrine, ñii may lim nekk nañ nag ni ay diwaan.
Yoo xamante ne ñi ngi ci Ndakaaru ak li ko wër, ñii ñoo gën a nag laalu jëmale ko ci li nga xamante ne rek moom moo di taw gi. Mel na ne njaboot yu bari ndeysaan génn nañ seen i biir kër, mën na bee def lu nu mel, nangu na seen i biir kër. Fi mu nekk nag ni ñu bëri ndeysaan nag ñi ngi ci mbedd bi, mbedd bi fees naa dell tamit. Oto da ngay gis sax oto yi nga xamante ne ni commencé nañu am ndox, commencé wu pëtëx. Lii moom moo nekk li nga xamante ne nii moom moo la ñuy wan ci xar kanamu Ndakaaru ak li ko wër. Ñu wax nag Ndakaaru, booy xool bu baax a baax, gis nañu ni ndox mi yóbbu na ko xaaj bi yëpp, moom moo daal di rek am ay ndox, commencé nag daal di fees dell. Ñuy dem nag bay laaj dëgg ane assainissement bi ñu daal di jëloon ci milliards mu bari lool ngir daal di ko jéem rek ci waajalub nawet bi.
Ba tey ci Vox Populi, dafa mel ne ñi nga xam ne ay anciens policiers lañ, ñoom ñu ngi tàllal loxo Macky Sall.
En tout cas nag le brigadier chef Cheikhna Keita moom daal rek moo daal di rek daal di lancé benn rek cri de cœur boo xamante ne jox na ko rek góoru Marième Faye Sall ci rek ab jàppandal joo xamante ne ma nga ca. Nee na ñun ñi ngi koy tàllal suñu loxo ngir rek mu daal di ñoo jàppale. Ñun ñi ngi daal di rek sàkku ngir suñuy droit ñu daal di caa dellu si bopp ba léegi. Ndeysaan nag ñoom ay victime lañ, ñii yàgg nañ, ndax jàppal ni moom mooy rek radié ña ñu radié woon ci 1987, lu yàgg la nag. Suñu joonu Yàlla tey dafa am ñenn ñoo xamante ne jël nañ leen, waaye am na ñenn ñoo xamante ne ba tey ndeysaan nag ñu ngi daal di rek di topp ci li nga xamante ne rek moom mooy seen rek place ci biir police. Loolu nag ngi daal di am ginnaaw nag benn erreur boo xam ne am na. Ñu wax nag ni un certain benn commerçant, pour bañ a wax turam, mu mel nag histoire bi day ñëwaat ci ay njabootam. Ñoom daal moom moo amoon benn góom bu ndaw wala it gaañu gaañu bu ndaw boo xam ne dañoo njoxtu ni daal ni ci police ba la ko amee ci ay torture bu def ci ginnaaw ga nag ci la ñàkk bakkanam. Njabootam yi nii duñ ko bàyyi noonu, tax daal la ñu daal di sàkku rek ab l'enquête nu mu gën a gaawee. Fi mu nekk nii nag ñu daal di cee rek taxaw, am ñuñ ci inculqué ñi nga xam ne ñooy policiers yi bañ ni seeni naataangoo yooyu laalewu ci ak xëccoo daal di am ci saa si, ñu daal di leen dàkk ci décret bu nga xam ne le président Abdou Diouf ko génne woon, dàkk leen ñoom ñëpp ci police. Lii moom moo leen topp ba fii. Histoire bi nag yaatu na jëmale ci policiers yooyu ñu radié woon.
Vox Populi ba tey dellusiwaat na ci kàddu Macky Sall yi ngir convaincre entreprise, surtout responsable entreprise française yi, pour ñu dellu si fii ci Afrique.
En tout cas nee na leen seen i gët ginnaaw nag rek génne ngeen ko fi, delloowaat leen ko. Ngalla bàyyi leen xel Sénégal wala it Afrique, ngalla seen i gët yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk foofu ca France te en tout cas di nag yor ay entreprise, ñëw leen, ñun ñoo bëgg ngeen ñëw dimbaleen ñu, dimbali leen ñu ci bëri. Jamono jooju nag mi ngi fi bàyyi ak ñi nga xamante ne war na sàkku ci ñoom dimbal, jàppale leen ngir ñoom ñu dimbali askan wi, moo xam ci Afrique la wala it ci démb. Nee na leen ñëw leen ngeen jàppale nag Afrique te xam ne incha Allah Afrique gii moom mooy avenir démb suba. Loolu la président Macky Sall nag daal di rek wax, daal dinaa wax ni daal la ni ñi jëm rek ci ay saytoog yooyu, jëlal seen i gët ngeen def ko ci Afrique, ku ci yor sa dërëm indi ko ngir rek daal di ko gën a soqali. Moom la leen daal di wax nag ci ay kàddoom yu njëkk yoo xamante ne fi mu ne nii africains yi dañ kaa dégloogul sax nag, ndax buñ ko dégloo dégg dinañ ko commencé tartare ni jinjeer xew.
Ca diwaanu Mali moom dafa bedd libéré nañ IBK ak njabootam gi.
Loolu nag yàgg na. Fi mu nekk nag ni ki nga xamante ne rek moom mooy doom ji, moom nee na puccet daw na ca Côte d'Ivoire. IBK moom nag daal nañ koo libéré. Loolu nag ngi daal di am ginnaaw nag ba waxtaan ju bari doo xam ne nag daal di am na ki nga xamante ne rek ni nuñ koy waxatee France bind na ab rek xaatim jox ko ki nga xam ne mooy Ibrahim Boubacar Keïta, di ko wax nag ni mi ngi ànd ak moom bu baax a baax te kay massawu ci coono ji nga xamante ne def nañ ko, tiit gi nga xam ne wax na cee am daal jëm ci loolu. Ibrahim Boubacar Keïta nag suñ ko rek daal di bàyyee ci ñett point yoo xam ni CEDEAO daan na ko déggoog ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy junte militaire bi ci daal di ñëw sóob ci tegu ci seen loxo. Li gën a garaaw mooy une première en Afrique, mooy ñi daal di rek génne IBK ci nguur gi, ñoom ñëpp ay jeunes lañ.
Ñu dem ci Source A mi dalal kenn ci kàngamu PDS yi di wuyoo ci turu Lamine. Moom dellusiwaat na ci livre Thierno Alassane Sall yi, accusation yi mu def ak yu bëri yoo xamante ni concerné na PDS.
En tout cas kii nga xamante ne nag mooy Lamine Ba bokk na ci ñu yor communication wu Parti démocratique sénégalais, waaye tamit bokk na ci comité directeur bi. Ñëw na nag ci jokkar bi baaraam yi nga xamante ne ni TAS def na ko rek ci livre am boobu nga xam ne dafa rek daal di tuumal maître Abdoulaye Wade, jëmale ko ci lépp li nga xamante ne moo soxal wàllu dialogue politique, exilu Karim Meïssa Wade, élection locale bi. Daanaka nee na nag kaay ma wax la fi mu ne je casse tout, lépp laay nag rajaxe ci situation bi nga xamante ne ñi ngi koy dund ak Karim Meïssa Wade. Ni na du kenn rek ci mën a wax, te it du rek nit ñi ñoom ñoo daal di wax ni Karim Meïssa Wade ñoom moom Pouvoir bi moo ko fi dàq ak yooyu du nekkul loo xamante ne nii. En tout cas wax nañ ko, dafa am li nga xamante ne moo ca ne, te loolu noonu ci seen biir nag la yem. Daal naa dellu ci livre Thierno Alassane Sall bi, daal di wax ne nii man damay bañ bu baax a baax nit ñi nga xamante ne dañoo bëgg rek a taxaw ngir daal di am leen lu ñuy fësal ba wax ne nag ki nga xam ne mooy Parti démocratique sénégalais dafa daal di rek tas, jeex na tàkk. Loolu du ma ko daal di d'accord. Nee na également du ma daal di d'accord rek ci dialogue bi nga xamante ne mi ngi daal di am, di wax ni lii dafa nekk loo xamante ne dafa gën a yaatu ci mu gën a rek gën a nekk ay volontaires yoo xamante ne ma nga ca. Te it ñu gis ni pouvoir bi am na ñu bëri ña cay def lu ñu neex, lu leen neex. Le président Macky Sall moom mi moo daal di waxoon ni dina ñëw seet si maître Abdoulaye Wade. Donc dafay nekk koo xamante ne rek balaa muy dem seeti na ko daal di avertir. Maître Abdoulaye Wade nag yàgg na Sénégal bopp tey, lu tax Macky Sall ñëwagul, loolu ci moom la dépendre. En tout cas livre bi daal nañ ñu ci cekket ba ñu set wicc te daal di régler, bind livre am jagleel ko nguur gi te génn ci njabootu Wade yi.
Source a dellusiwaat na tamit ci coow li nga xam ne mu nga ca aéroport, parce que Modou Khoule moom sax dafa mel dañ ko plainte.
En tout cas nag muy nag ay vérité yi nga xamante ne dafa daal di suufu woon rek, fi mu nekk nag ni génn nañ ko. Moom nag jàppal ne rek dafa daal di jël benn plainte bu yaatu daal di kaa jagleel liggéeykat yi nekkee rek ci l'aéroport bi nekkee fii ci Sénégal. Moom moo di Khoule, dafa mel nag moom moo daal di yoroon dëgg bi, suuloon ko, moo ko daal di suli rek ci lépp li nga xam ne dafa jëm ci payoor yi ak lañ ca war a am, ak it di wut nañuy liggéeyloo bàyyi ñi nga xam ne ñoo fa nekk ak loolu yëpp daal dellu siwaat na ci.
Ñu dem ci Les Échos, moom dafa dellusiwaat ci ki nga xamante ni moo di Mbackiyou Faye ak Promobile. Dafa mel ne ñoom dañoo amaat beneen relation boo xam ne am nañ ko ak waa Orange.
En tout cas nag muy rek benn liste d'attente bu nga xamante ne ni ki nga xam ne mooy Mbackiyou Faye daa sonn nag di ko ci daal di xaar ci diggante bi muy am nag ak rek Free. Moo tax nag mu wan ginnaaw Free. Moom Mbackiyou Faye daal naa rek xaatim déggoo ak Orange, te nag dina daal di rek fësal li nga xamante ne rek moom moo di Promobile incha Allah ni ki altine gii ñu daal di jëm. Moom booy seet ba ci biir nag ki nga xamante ne rek moom moo di Free moom la bëggoon a liggéeyal, waaye nag Free dafa am fam ko bloqué, mu xaar nag pour xaati mu déggoo ci ñu oyofal yëpp mujj daa sotti. Les Échos yéenekaay la mortala ba tax nag Mbackiyou Faye daal naa rek romb ci loolu nag di wax ne rek ni dafa am accord bu nga xamante ne ni kilifa yi nekkee ci yu Promobile en tout cas nag daal nañ ko def. Fi mu nekk nag ni yu mobile également bëgg naa daal di taxaw maak moom ñëpp nag daal dinañu signé ak Orange te dinañ ko rek daal di rek commencé. Patron bu Siris Télécom moom daal naa dellu si rek bu wax ni am na yu bëri yi nga xamante ne ni mi ngi ci lii jëm rek ci Promobile. Man bu sottee directement daray Ndakaaru soxlaw ma ko, may dem directement daal di ko fa teg te xam ne murit ma tax a jóg.
Senelec moom yéeneem lenn kese la, mooy tourner page yu Akilee.
En tout cas nag di benn divorce bu nga xamante ne fi mu nekk ni nag ñoom ñaar ñëpp consommé nañ ko. Divorce am na, ku ci bëggati sëy rek faaw ñu daal di la baara saudi jëmale diggante ki nga xamante ne rek moom moo di Senelec ak kii di rek waa mel ne Senelec nag moom daal dinaa wax rek fi mu nekk nii compteur intelligent yi man maa clos débat boobu te daal di tourner plage bi jeex na, dootuma àddu jëmale ci mbir mi. Lancement wu rek prouve bi nga xamante ne Senelec mi ngi fi, moom daal ni na booy set ba ci biir man mun suma soxla Akilee ci li nga xamante ne moom mooy liggéey bi. Te nag dafa am yenn ingénieur yi nga xam ne ñi ngi fii ci Senelec, ñoom ñoo yaar dossier boobu nag te ci daal di doxal ci bopp ak bopp. Ba tax na nag ni fi mu nekk nii nag li ma daal di sàkku rek moom moo di Akilee daal di amal yenn projet collaboration beeg Kifa. Moom dëgg la metti na, waaye it somme boobu nag dinaa ci def sama kéem kattan ndax 150 000 francs, 150 000 dollars par année. Loolu rek lay coûter, tar na waaye nañ ko góorgóorlu.
Thierno Alassane Sall moom ba léegi mu ngi jot ay critique. Tey ki ko critiqué mooy Fatou Thiam.
En tout cas Fatou Thiam moom nag jàppale ne rek ni moom bokkoon na ci biir Parti démocratique sénégalais, waaye nag daal dina faa jóge jamono ji nag ki nga xamante ne mooy Modou Diagne Fada nag la daal di àndal. Li publication livre protocole Élysée ki nga xamante ne nag moom moo di Thierno Alassane Sall, moom Fatou Thiam Diazaka da ko rek daal di commencé nag tàkkale bu baax. Fatou Thiam li mu daal di wax mooy Thierno Alassane Sall daal pour la du gërëm njamu daaw. Moom Fatou Thiam daal jàppal ne ci livre bi lu mu mën a tàkkale tàkkale Thierno Alassane Sall gouvernement wu Macky Sall la daal di àndal, ndax bu leen fàtte ni daal dinaa rek investir jëm ci li nga xamante ne rek moom moo di opposition bi, rawatina ci gouvernement wu Macky Sall. Ki nga xamante ne rek moom moo di Fatou Thiam Diazaka daal, moom jàpp na ni kii di Thierno Alassane Sall li muy wax ci livre bi dara amu ca, te sooy seet daal koo xamante ne baadoola du gërëm ñamu daaw mooy Thierno Alassane Sall.
Bi baa ñu dem ci La Tribune, moom dafa dellusiwaat ci Macky Sall ak nguuram gi. Nee na xam na te ne def na ay erreur, surtout ci wàllu priorité fii ci Sénégal.
En tout cas loolu daal la daal di wax ni daal fi mu nekk nii li mu daal di wax rek moom mooy nee na naa redéfinir bu baax a baax lan mooy priorité. Le président Macky Sall daal dinaa rek reconnaître njuumte yi nga xamante ne am na jëmale ko ci mbir mi. Bu jiitu nag ci priorité mi ngi soxla wàllu souveraineté. Askan wi ñoom ñoo ko yor. Nee na foofu xëy na am njuumte am na, ndax it jël naa leneen rek ca kaw leneen, dafay bokk ci aide alimentaire bi, wàllu mbay mi, wàllu sàmm gi, ba lépp li nga xam ne wàllu rek napp gi waroon naa rek gën a fulaal askan wi, faydaal leen, considérer leen, jox leen cër, waaye nag defuma ko. Ba tax na nee na secteur pharmaceutique bi également ak santé bi lajj naa ci, d'accord naa, waaye dinaa def sama kéem kàttan ba bu ko defee rek lépp ñu daal di xool nañ ko waxtaanee. Daal dinaa delloosiwaat nag ci moratoire dette Sénégal bi nga xam ne laajoon nañ ma ko, ma naan dañ koy fay globalement digandalu. Dëgg la, juum naa, loolu it erreur la, reconnaître naa ko. Ba tax na nee na lu toll ci 250 entreprises français, incha Allah nag ñooñu noonu ci Sénégal dinañu rek daal di jàppale lu toll ci 30 000 emplois yoo xam ne incha Allah kéem kattan danañ ko daal di def, mu ngi daal di ko créer. Ki nga xamante ne rek moom moo di le président Macky Sall nag daal dinaa ñëw rek expliquer lépp li nga xamante ne rek mi ngi daal di soxla, en tout cas ci taxawaay bi nga xamante ne dina ko daal di am daal. Moom daal juum na te mi ngi jéggalu.
Bi ba La Tribune tam ñëw na def xayma ci coronavirus bi, parce que am na lu tolloog 122 ñoo xam ne wér nañu ci fan yi.
En tout cas tendance bi rek daal dinaa sori, wér yaa ngi day gën a bëri. Li nga xamante ne rek moom moo jëm ci bees feebar bi mi ngi existe nag dëgg-dëgg neex Yàlla, ndax nee na 108 cas la ñu daal di rek confirmé, muy rek 108 nit yi nga xamante ne nee nañu ñii am nañu jàngoro bii di coronavirus. Ci ñoom da ngeen di jàpp rek ni nañ koy waxee ci 108 nit am nañu jàngoro bii di coronavirus. Ci ñooñu ñaar génn nañ ci àddina. Ci ñooñu it 43 ñi ngi ci sunu bërëbu fayukaay bi, seen wàllu wér-gu-yaram dafa jéggi dayu. Ci ñooñu 122 wér nañu ba ñibbi seeni kër. Ministre de la santé ma ngay sàkku ci nit ñi ñu tënku ci mesure barrières yi te daal di rek wéyal li nga xamante ne ni moom lañ leen di laaj, feebar bi mën fee jóge. Mbas mi di coronavirus, jàppal ne rek jamono ji fii ci réewu Sénégal bees ma ngay am te ña ngi cay sant Yàlla bu baax a baax, lu wuteeg rek ñi nga xamante ne ñoo ñàkk seeni bakkan. Ñi nekk nag ci bërëbu lalukaay feebar ga te rek feebar bi gën faa sore di réanimation, ñu ngi toll ci 43 te dañ daan am 50.
Ñu dem ci Réew mi Quotidien mi dalal ki nga xamante ni moo di El Hadj Keita, di artiste. Moom wax na lu bari loo xam ne mooy tax artiste mën a avancer.
En tout cas nag interview bu yaatu yoo xamante ne rek mën nañ dem ci yéenekaay bi daal di kaa xool la mu wax nag faa nga daal di daj. Nee na rek ni ngir réussir ci musique mënoon nañu mënuñu yam ci mbalax, da ngay rek transversal di dugg fu nekk nag di ko daal di waxtaanee. Loolu daal la daal di wax ci rek interview bu mag bu nga xamante ne ni sekk na ko ak ki nga xamante ne rek moom moo di Réew mi Quotidien.
Ñu dem ci fi nga xamante ni moo di L'évidence yéenekaay mi ñëwaat ci démarrage du PACASEN à Touba. Am na koo xamante ni mooy DG wu su ma juumul AGETIP, moom ñu indi na ci ay kàddu yu bees.
Muy El Hadji Malick Guèye, moom nag daal dinaa ñëw rek leeral mbir mi. Nee na rek incha Allah nag na ñëpp daal di bàyyi xel te xam ne Touba ren gi dana neex yàgg lool. Touba bi mbégte bu yàgg lay doon. Fi mu nekk nag ni daal dinaa ñëw rek indi réalisation yu ñu daal di bëgg boobu rek boobu ba tey ñu ngi ci. Am na yenn bërëb yoo xamante ne dañ doon wax ni amul courant, fii lëndëm na. Désormais nag ni incha Allah rek lépp dina daal di leer. DG bi moo ko daal di xamale di El Hadji Malick Guèye daal mi ngi daal di wax ne jamono ji daal liggéey bi door nañ ko te lépp dina yemb ca Touba, incha Allah màggal gi dinañ xam ne sori nañ.
Inondation fële ci wàllu fële ca diwaanu Kaolack, moom Abdoulaye Xuma dafa dal ci équipe municipale bi.
Muy nag li nga xamante ne daal dinaa am, ndax am na yenn li dox gox yi nga xamante ne ni dañoo fasantikoo lool ci Sénégal rek, ñii ñoo gën a sonn rek ci rek nawet bi. Tax na daal ñu gis ne ab mënd am na ci seen kaw. Abdoulaye Xuma mer na bu futu jëm nag ci équipe Municipal bi nga xamante ne ni seen mairesse mi ngi nii nag, ñu daal di teg ni na lu jiit njaag ñoom ñooy njaag. Dafa mel ne rek bàyyiwuñu xel askan wi, te it considération bi ñu war a def jëmale ko ci ñoom defuñu ko. Du benn moto pompe gu ñu leen dimbali. Kaolack ci boppam moo daal di suux ci taw bi. Kaolack mooy dànkonteel ki jafe-jafe goo xamante ne fi mu nekk nii nag moom jokkar bi na baaraam ñëpp nga xamante ne ñooy équipe municipale bi, daal di wax ni amul benn liggéey boo xamante ne def nañu ko lu dul seen bopp, tegu leen ci li nga xam ne mooy mairie Kaolack.
Ñu dem ci L'As Quotidien, moom dellusi na ci cumul de fonction yi, nee na xam naa ne dina am ñum arrangé wul.
En tout cas dina concertation boo xamante ne ni bu dee dafa am njuuj njaaj ci point bu ñu d'accordul, jàpp leen point bi moom ñëpp ci daal di méngoo bii d'accord nañu mooy daal di jiitu. Dialogue bi daal di naa rek ñëw ci cumul fonction bu nga xamante ne ni président dootu ko doon ba pare di fa toftalu chef parti, te ka nga doon président rek da ngay daal di tekki sa nombal tànk ci bépp parti bi nga jiite. Loolu bu ko defee rek ñu mën a wëyal liggéey bi, ndax nekk président ba pare doon chef parti mooy faral di indi par parlo geek problème. Bu ko defee parti bi buñ ko war a sanctionné wala war kaa topp, yow président de la République yaa ci teg sa loxo. Moo waral nag ñu ne cumul de fonction bi lii d'accord nañ ci dootu ci am.
Macky Sall moom gannaaw waxtaanam ak patronat bu français bi, avertir na leen de bu ñu ñëw ci Afrique.
En tout cas nag le président Macky Sall mi ngi daal di rek avertir ñi nga xamante ne ñooy homme de l'affaire yi nekkee ca France. Nee na leen mën ngeen ñëw, waaye daa am ci condition. Kenn mënul rek mën a daal di am li nga xamante ne nii moom mooy exclusivité wu ci continent bi. Da ngeen di ñëw liggéey, waaye doo leen ne fii maa fi teg loxo, maa fi teg baaraam. Déedéet, daa am point yi nga xamante ne moom ngeen di liggéeyee. Loolu la ëtt yéenekaay bi daal di ñëw xamale. Le président Macky Sall daal woo na leen ngir ñu ñëw liggéey, waaye ci ay condition. Condition bi mooy nag nañ leen oyofal rek te bañ ñoo teg benn problème. En tout cas suñu patronat yii ñoom nañ tàmbalee suux.
Le système de santé bu Sénégal bi de dafa mel ne Diouf Sarr am na beneen taxawaay bu mu ci bëgg a am.
Diouf Sarr moom mooy ki nga xamante ne moom lañ daal di dénk en tout cas lépp li nga xamante ne rek moom moo daal di soxal wàllub en tout cas rek santé. Ñëw na nag ci 8 point yoo xamante ne maga ca ngir rek daal di faj lii di système santé bi nekkee fii ci réewum Sénégal. Loolu Abdoulaye Diouf Sarr wax te mi ngi ci ëtt yéenekaay bi di L'As Quotidien.
Ñu dem ci L'Info, moom mi nga xamante ni am na xayma bu mu def ci tamxarit bi ne dafa nekk entre folklore ak spiritualité.
En tout cas ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ko gëm, ñoom xam bu baax la ca Yàlla wax naan tuuti diine, ñoom dinañ daal di tënku rek ci li nga xam ne moom mooy rek koor geek la cay daal di tegu, te xam bu baax a baax la tax a jóg tam xarit ak moom mooy lan ak fu mu daal di toll rek ci sunu jaamu Yàlla. Am ñoo xamante ne nag ni foo gi moo leen ci daal di rek neex, tax na ci yéenekaay bi di L'Info daal dina cee ñëw rek di leen war ñuy taaju boon yëre yi, góor ñi di sol yëre jigéen, jigéen ñi di sol yëre góor, ñu ànd ak nag rek ay tama ki daal di tëgg di ci di wutaale pasarax. Bu ñu xëyee ñoo xam dañ koy mbaxal wala rek ñu daal di séddoo xaalis bi. Ci yenn kaay bi daal dina cee def l'enquête ju yaatu ci biir Enquête Info.
Nañu dem ci L'Observateur mi dalal ki nga xamante ni ab policier la, mais dafa mel ni dafa faatu.
Muy nag li nga xamante ne mi ngi daal di am ci rek benn faatu bu daal di am rek ci diggante benn policier bu nga xamante ne ni faatoom metti na te jéggi na dayoo, ginnaaw nag ay bés yi nga xamante ne ni dafa dem rek liggéey. Mel na nag policier bi nee nañu nag ni ci bureau passeport la daal di nekk. Jàppal ni rek dafa daal di jël benn bal kalaate ko ci boppam, ci maanaam balu pistolet la jël rek kalaate ci bopp bi. Looloo ngi def rek ñu daal di gis ni ndeysaan nag koo xamante ne ni homme de terrain la, temps moom yëpp ndeysaan rek da koy jagleel li nga xamante ne rek moom moo di frontières yi, day dem di dikk. Lan moo waral nag mu daal di dóor boppam rek bal? Lii moom mooy laaj bi rek samp. Ci Parcelles Assainies nag la daal di amee, muy ki nga xamante ne mooy Mame Sémou Diouf, di agent de police service direction police des étrangères. Moom nag moom moo daal di rek arrêté lépp li nga xamante ne rek moom moo daal di soxal ci dundam. Jàpp leen daal ni suñu sukkandikoo ci yenn kaay bi Observateur, nee na daal di jël rek balu pistolet boppam daal di ko rek kalaate ci boppam. En tout cas daal nee na drame bi mi ngi daal di am niki nag démb ci këram gi nekk ci Parcelles Assainies. Ginnaaw nag bañ ko yóbbee ci hôpital Issa Idrissa Pouye nga xamante ne moom moo di rek CTO ga woon, daanaka rek ñu daal di kaa yóbbu réanimation ngir daal di kaa dimbali ci ne mu gën a gaawee. Daanaka mujj naa ñàkk bakkanam. Autopsie nag daal di nañ ko ordonné ngir daal di ko def ci rek néewam googu nga xamante ne ni nag benn l'enquête ubbi nañ ko doxal dëgg ki nga xamante ne rek mooy Mame Sémou Diouf, lan moo ko dugal ci mu daal di yamale dundam.
Bi.
Air Sénégal moom beneen taxawaay bu bees la bëgg ngir mën a jugaat liggéeyam bi mën a dox.
En tout cas, ndax dafa daal di sooxee, yàgg na nag bombantey ci jafe-jafe rek la daal di nekk. Ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy liggéeykat yi nekkee ci Air Sénégal daal dañu taxaw rek def ab taxaw seetlu. Milliards de milliards yu bëri nee nañu état daal dina ko fee def rek ngir daal di ko jagleel kii di HUB Area. Looloo ngi daal di am lu toll rek ci 300 employés la ñuy daal di bëgg rek daal di am fi mu nekk nii, bëgg mu daal di dox ci flotte 8 avion yoo xamante ne mi ngi daal di am. Lii moom moo nekk jafe-jafe ci rek lii tax ñu war a mën a rek daal di jàppale directement Air Sénégal, lu ko mooy day sooxee.
Ah, Macky Sall daa mel ni indaale na alal de Serigne.
En tout cas, nee nañu nag le président Macky Sall ak pare boobu mu daal di am ci wàllu économie nag dina ko daal di defaraat. Gis nañu lu toll ci 14 000 milliards francs CFA yoo xamante ne nii nee nañu dina ko daal di rek amal ci benn rek plan bu mu teg di page 2 4 wala 2A. Loolu ci septembre bi lañ koy rek daal di doore. Lii jàpp leen ni ab bor boo xamante ne naxasaale waat na ba daal di ko am te yitte ci ndoddu sénégalais la daal di jëm. Le président Macky Sall nag dellu si waat na ci ni mu gën a gaawee wala yitte ni mu gën a yaatoo ngir daal di jàppale économie bu Sénégal, fexe koo ajusté, ñëpp mën a na ci jàmm.
Ba tey ci L'Observateur, ñëw na ca Mbëbës def fa benn xayma, surtout nag ñi nga xam ne ñoo fay fréquenté.
Ci yéenekaay bi daal dinaa ñëw rek ci li nga xamante ne moom mooy décharge boobu nga xamante ne ni mooy décharge Mbëbës. Foofu nag la ñuy sànni mbalit yi. Mel na nag ni ba ñu daal di xoolee da ngay gis feebar fa la wullee ñaay, moo xam ci wàllu nooyi la, cancer, ba ci li nga xamante ne rek moom moo di wàllu poumon. Dépôt tamit li di rek déchet la, mbalit bi fa la ñuy daal di def ci mbalit nag bu mu mën a doon. Mbëbës, jàppale ne rek décharge teg tamit ñi nga xamante ne dañoo ñàkk seeni bakkan, ndax ci xayma daal dinañoo wax rek lu toll ci 18 ay liir wala doom yi nga xamante ne sosaguñu mat liir, ñoom nag lañ fay far at wu jot. Nee na nag 15 % wu nit yi, en tout cas ñi nekk foofu rek ca décharge Mbëbës, ñi nag ñi ngi jànkoonteel feebar yi ci mel ni cancer ak li ko daal di wër. Ëtt yéenekaay bi di Observateur daal dinaa wax rek ni li nga xamante ne ni rek moom moo di Mbëbës, suñu sukkandikoo rek ci xayma jañ cay def, ñi ngi daal di wax ni am na rek benn bébé yoo xam boo xamante ne nii ci daara moment bi nga xamante ne ndeysaan nit ñaa ngi ñëw rek di xool foofu ba agression daal di fa am en plein jour. Gis nañu ni fi nga xamante ne rek moom moo di Mbëbës am na benn liir buñ fa daal di for. Ca liir yañ cay for nag, nee nañu ni lu daal di toll ci at wu jot dinañ fa for lu toll ci 18.
Ëttu yéenekaay bi tamit dellusiwaat na ci xeexum mbas mi di Covid 19 ak médecins yi nga xam ne ñoo nekk ci district yi, nekk ci biir réew mi, ñu ngi dund lu métti métti métti, surtout ci côté logistique.
En tout cas nag mu ngi jafe-jafe gu nga xamante ne ñi ci biir réew mi la, maanaam ñi dëkk ci gox yi fasantikoo lool ci réew bi di Sénégal. Nee nañ xeex for coronavirus nekk na li nga xamante ne nag ni ki jafe-jafe la ci wàllub jumtukaay. Médecin yi yoruñu ko, waaye ñi ngi def kéem kàttan ngir rek daal di sauver nit ñi nga xamante ne mën nañ ci ñàkk seen i bakkan. Tax na nag ñi ngi rek woo ki nga xam ne moom moo di Abdoulaye Diouf Sarr ngir mu bàyyi leen xel. Lu ko may rek jamono ji nag dina gën a tar jëmale ko ci lépp li nga xamante ne rek mi ngi daal di am ci doxalin gi réew Sénégal jamono ji ak mbas bi di coronavirus ñu ngi koy yëg.
Ñu dem ci Critique yéenekaay bi defaat taxaw ci njabootu sénégalais ya ñàkkoon seen bakkan ca bitim réew te ñu indi leen fii ci Sénégal. Démb lañ leen doon denc.
Mi ngi noonu nag, looloo ngi daal di am ci cimetière Yoff. Mu mel nag ni Jibril Ndiol ak njabootam bi yëpp ndeysaan indi nañ leen rek ngir daal di leen denc ci seen voyage gu mujj. Ginnaaw nag voyage boobu ñu jógee ko fële nga xamante ne rek moom moo di ca États-Unis. Jàppal ni nag ni toll nañ ci juróom njabootu Ndiol yoo xamante ne ni jamono ji ci cimetière ba rek Yoff la ñuy rek noppaloo désormais ci incendie criminel bu nga xam ni ca Denver lañ ko amalee fële nga xamante ne moom moo di ca États-Unis. Daanaka rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy néew yi fa daal di nekk ndeysaan, ñi ki nag démb ci alxames bi rek lañ leen daal di indi, daal di leen rek jébbal seeni borom. Ñenn ñi ndeysaan na ci Baxiya bu Yoff nag lañ leen daal di yóbbu. En tout cas nag lii nekk na nag am métti bu nga xamante ne rek mi ngi daal di am ci seen biir, ginnaaw nag ba njaboot ji daal di gëjee gis nag seeni doom, te buñ leen gis juróomi néew lañ leen indil, kenn ku nekk jël daal di suul, ñu boole leen ci benn sëkk.
Ñu dem ci Le Témoin, moom dafa dalal ki nga xamante ni moo di ministre Alioune Sarr mi wax ci wàllu tourisme. Xalaatu sénégalais yëpp nag mooy est-ce que tubaab yi dinañ commencé waat ñëw ci Sénégal?
En tout cas moom daal dinaa rek dellu si ci le président Macky Sall daal di Wax ni comprendre na bu ca teel teel enjeu ak défi yi nga xamante ne mi ngi daal di am jëmale ko ci dem beeg dikk ji bi wàllu jaww ji ak yi nga xam ne moom mooy rek tourisme bi. Aliou Sarr daal dinaa wax ni 45 milliards lañ daal di jël rek jagleel ko Air Sénégal ngir rek fexe rek ci mbirum crise bi ni muy rek mën a daal di jógaatee. 5 milliards ci secteur privé bi def nañ ko jëmale ci dem beeg dikk bi ci wàllu jaww ji, 10 milliards ci suñuy koppar ñu jox ko wàllu tourisme, waaye yeneen 5 milliards également jox nañ ko structure publique privé bi. Ba tax na nag daal dinaa wax ni li jëm rek ci la ñuy joxe, xool rek nañuy xool fond bi état bi daal di joxe lu toll rek ci 6000 personnes. En tout cas, heureusement daal dinañ leen dimbali lu ko may ñoom ñëpp ci mbedd bala ñuy nekk. Te it lu toll rek ci 100 emploi la ñuy fexe rek am, te lii dafay nekk rek benn enveloppe boo xamante ne buñ ko daal di tegee ni nañ 25 milliards francs CFA 2020, daanaka rek 53 milliards francs CFA 2021. Objectif bi daal di taxaw rek mooy Sénégal ñu fexe rek def ko benn destination bu nga xamante ne ni dafay doon lu am solo, lu am ñam, dëkk boo mën a doon ñëw fi daal di rek gëstu suñu réew bi. Mel na nag ni li nga xam ne moo jëm ci yenn rek nee na roppalaan yi dinañ def kéem kàttan rek ngir mu dox. Air Sénégal SA dina nekk nga xamante ne mooy gën a rek booster tourisme bi. Ba tax na nag nee na amul benn licenciement boo xamante ne comme ni ñuy wax ne dinañ leen dàq, dàq ñu leen te kenn du fi dàq kenn. Plan bi nga xamante ne mooy plan stratégie bi dinañ ko daal di valider. Moom président Macky Sall dina ci daal di jàpp bu baax a baax ngir Horizon 23 li jëm rek ci tourisme bi nekk li nga xamante ne rek moom moo ñuy yitteel fii ci Sénégal.
Ñu dem ci Direct News mi dalal Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly di député. Moom nag am na ci ponk yu bari yu mu wax ci wàllu actualité sénégalaise.
En tout cas muy dëgg bu nga xamante ne nii moom député bokk gis-gis bi daal dina ko indi rek ci bu yaatu. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly dellu si waat na rek ci li nga xamante ne moom mooy mbébét bi. Moom nee na li mu daal di bëgg rek ci nu mu gën a gaawee mooy rek ñu daal di respecté lépp li nga xamante ne moom mooy dox bi, ñu delloowaat nag élection locale bi nga xamante ne ni dañuy fexe rek nuñ ko boolee élection législative. Sénégal ci boppam laa bëgg désormais nag ñu am benn rek élection bu nga xamante ne mooy am. Ministre bi ñu dénk wàllu santé moom daa nëbb nag dëgg bi ñi nga xamante ne rek mooy askan wi ci mbas mi ñi ko daal di am. Ba tax na nag daal dinañoo wax ni 100 cas ñoom ñoo daal di am communautaire ci Covid 19 bi. Nañu daal di wax rek ni am na ay centaine de cas yoo xamante ne kenn signalé wuñ ko. Nañu bàyyi kàcc ki ñuy def rek jëmale ko ci li nga xamante ne moom mooy communication bi. Guerre bi daal di am ci coronavirus bi, gestion finance bi fii ci réew Sénégal bi, loolu yëpp nee nañu Abdoulaye Diouf Sarr lañ ko daal di dénk, plutôt Abdoulaye Daouda Diallo lañ ko dénk. Loolu moom mi ngi koy doxal normal, félicité nañ ko te dañ koy encouragé. Li jëm nag ci màggalu Touba bi, dellu si na ko, nee na ñun amuñu ci dara lu ñuy wax. Ñun donte mburit lañ, ay Mbàkke Mbàkke lañ, waaye benn kàddu la ñu am muy Sëriñ Mountakha Bassirou. Ba tax na nag daal dinaa wax ne le président de la République bu bëggee am ak ñetteelu mandat, en tout cas na daal di nekk rek loo xamante ne lu mu mën a défendre la. Lu ko mooy rek dina daal di nekk nag lu taratar. Dellu si waat nag ci après Macky Sall ko fii daal di dellu si. Waaye it président Macky Sall moom ne na li ma daal di sàkku rek mooy coup d'état bi nga xamante ne ni bëgg na ko fay def, maanaam ñetteelu mandat boo amee coup d'état la dana metti, te war na jël rek exemple ci Abdoulaye Wade.
Ñu dem ci La Libération. Moom xayma gu yaatu la def ci yokkuteeg maanaam suñu mbas mi di Covid 19. Nee na agent de santé yi day laal na leen lool lool lool.
Lool na leen lool. Ba tax na nag ëtt yéenekaay bi daal dinaa dellu si rek daal di wax ni lu toll rek ci 78 agents de santé ñoom ñoo daal di am rek coronavirus. Li jëm rek ci cas contact yi ñu enregistré nekk na lu toll ci 19 jàpp rek 25 fan ci weeru août bi, bu ñu sukkandikoo ci bureau régional Afrique bi nekk fii di OMS daal di faa nekk. Mel na ni confirmation bi également ralentiru na jëmale ko rek ci jamono ji ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo daan am Covid 19 ci Afrique bi yëpp sax nag la ñuy daal di wax sant la. Abdoulaye Diouf Sarr ji jëwriñ gi ñu dénk wala santé daal dellu si waat na ci bees bi. Nee na day ay cas yoo xamante ne kenn mënu kaa apprécier ndax ci benn fan, 2 fan rek mu daal di yéeguwaat ci kaw, waaye jamono ji nañu sant ni coronavirus bi ngi wàññeeku.
Ñu jeexalee ak Sud Quotidien bi dellusiwaat ci dialogue politique bi. Nee na ñetti ponk a ngi nii yoo xam ne d'accord guñ ci.
En tout cas nag nee na ay points yoo xamante ne ni mi ngi daal di am ci ñu fexe rek nu ñuy daal di dégloo ci lii moom mooy nekk li nga xamante ne rek moom la ñu daal di ànd jëmale ci Covid 19. Ci nag yi nga xamante ne ni mooy point yi ci taxaw ñu ciy waxtaane bi, ñu ngi ciy d'accord ndànk-ndànk. Cumul poste chef de l'État, maanaam mënoo nekk njiit ba pare doon njiitu parti, loolu d'accord ñu ci te ñu ngi déggoo ci ñàkk d'accord googu. Nee na li daal di jëm it ci vacances yi nga xamante ne pouvoir da koy am ak maire ak président.
Conseil régional. Nee na boobu d'accord ñu ci, ndax ñëpp bu ñu demee du am kuy doxal réew. Te loolu ñu ngi ciy d'accord ndànk ndànk nag, ni ñun ñëpp d'accord nañu lii baaxul, day nasaxal koom-koomu réew. Statut chef de l'opposition, bulletin unique bi it ñu ngi ciy fexe di waxtaan. Faaw ñu jaari jël rek kuy jiite opposition bi daal di waxtaane ci bulletin unique bi. Nee na lii daal ay point yoo xamante ne nii ña ngi koy saytu te d'accord guñ ca, waaye am nañ ci njort boo xamante ne nii dinañ ci d'accord fii ak consensus bi daal di am jëmale ko ci parrainage, bàyyile ak ndayele. Élection yii bu daal di amee ci local dinañ ko def te kenn du bàyyile kenn, kenn du ndayele kenn.
Kon ñu jeexalee ak fa coow force Covid 19 bi, général Ndiaye moom dafa mel ne léegi mu jeexal wax ci.
En tout cas daal, fond bu Covid 19 moom nag lañ ko daal di dénk le général François Ndiaye. Mi ngi daal di rek yónni benn mission bu am solo ki nga xam ne mooy Malick, mooy Mansour Faye. Ni na ko boobu ba tey nee nga mbir mi teg nga ko ci yoon, askan wi ak maa ngi sonal ne man ñun mën lañ ci wóolu, te it man it waxaguma leen leer na lool. Fi mu nekk nag ni daal naa am xaati bu déggoo bi ma daal di dénk jël ci kilifa yi, man maay laaj rek sa gestion, ñu daal di ma ko defal ab taxaw seetlu. Moo waral nag mu daal di jël mission bu am solo daal di ko yónnee Mansour Faye ngir rek ñu daal di xool. Mansour nag fi mu nekk nii da ngay gis ci yéenekaay bi ma ngi koy xool fu sori, ma ngi ko naan mais grand, ndax yaa ma bëgg a def nii.
Merci beaucoup Biba, jërëjëf Amina. Pare nañu li moo gënoon a fës ci ëttu yëglekaay yi.